Jox naa la nopp bi de.
Am na koo xam ne nii ne am na koo xam ne nii nee na preuve boo mën a am na nga ko jenc, ndax jàppal na ni tey avant ngay wàcc ci live bi di nga ko génnee, wala suba ci boppam dina jël la nga xam ne nii, même bu dee jet privé dem Maroc, ci saa si dina fa nekk, te foo dugg da nga ko présenté ci police ba nga xam ne nii moo gën a jege ca fa nga nekk.
Kan?
Taa am ku ma woo.
Waaw.
Wax ma ko.
Waaw, yow nag Na bu mu tax ma saaga de.
Léegi nii. Léegi
Wuy ma. Bu mu jël sax Wuy ma, bu mu jël sax jet privé, na dem ci iranien yi, ñu lee ko seen missile yooyu noonu satan yi, mu jël ko, moo gën a gaaw.
May ma baal ma. Waaw, baal ma rek ma ko.
Xolal, 3 minutes la nga egsi. Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Tous mënuñu ko ci man, tous.
Léegi Léegi benn question laa am bu may posé.
laa wax. Barke Sidi Ibrahim. Tous.
Léegi benn question la. Waaw, déglu ma.
xew. Waaw.
Benn question laa am bu ma lay posé.
Waaw.
Da ngaa tudd léegi benn tur.
Waaw.
Muy Cheikh Diba.
Waaw.
Cheikh Diba bi ngay wax mooy Cheikh Diba bi nekk.
Tafal photom, taf ko.
Non, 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 du ma taf jàmbur.
Non, maa la wax Pour man nga taf ko, sama responsable, man sama compte la jëm, sama charge la jëm, sama PV.
Non, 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 non,
Wuy ma, sama PV la jëm, taf ko, tafal ma Cheikh Diba.
Yow laa invité. Yow laa invité, dama ne Cheikh Diba ban ngay wax?
Yéen lu jub ñu leen Ousmane Sonko la.
Non, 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 mënu ma.
Lu xew ci réew mi ñu leen Ousmane Sonko la.
Dafa daal.
Ah.
Loolu mënu ma ko.
Bu ginaaram dee sax ñu leen Ousmane la, ngeen gëm ko.
Bada am na Bada Bada am na kenn ku woote, nee na dafa bëgg wax ci micro, ma teg ko.
Tegal.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu de, sëñ bi.
Woote ci kaw ci suuf nii.
Waaw.
Ci sa bio laa demoo, ma jëlu sa numéro pour mën laa woowoo.
Waaw.
Yaa ngi may dégg ah?
Waaw.
Sëñ Bada mi xamu na kuy wax bu baax, ndax xamu na sama voix bi, xamu na ma bu baax a baax.
Non, wuy ma, Ahmed.
Daf maa amee lu 8 millions yu ma arnaqué.
Waaw. Xaaral, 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 xaaral. Sëñ bi.
Ahmed, déglu, déglu, Ahmed, Ahmed.
Sëñ bi, xaaral. Sëñ bi, xaaral, sëñ bi.
Ahmed, Ahmed.
Waaw.
Yëfi dof lay wax.
Waaw.
Wàcceel kii waaye ñu eggale sa émission mu neex nga. Ah, yaa ngi fu neex, responsable.
Ah déet, yow yaa ne ma teg ko, yaa ne ma teg. Sëñ bi baal ma, maa ngi jégalu.
Ay wax yu wax yoo xam nga yooyu doo dul koy moom. Sëñ Bada moom mën nga ko wax lu ne moom des yooyu nekkal ci leen nga. Ah, mu gaaw après day cinéma day théâtre.
Ah yow Yow yaa ne ma teg ko de, yaa ne ma teg ko.
Nan eggalee? Non, waaw, mais booy jël, jëlal lu responsable rek tamit, kilifa la, ñu waxtaan lu
Mais déet, mais sëñ Bada, dama laa laaj ndax ma jël ko, nga ne ma waaw.
Ah, bu la neexee Bu la neexee mën naa laa bàyyi nga mu dem de, waaye dama ne la nan def lu responsable.
Man xaw ma Non. Non, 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 loo bëggul, non, defal ndànk, defal ndànk, loo bëggul du ma ko def.
Waaw, jaru ko, soxlawu ko.
Man loo bëggul du ma ko def.
Ah, bul doog man may wax ci dëkk bi, ci réew mi.
Ah déet, moom dafa wax ne
Ci réew mi lay wax di, man ci réew mi lay wax di fi mu toll nii.
Waaw, mais moom dafa woote parce que dafa gis sama numéro, woote ne na yow da nga ko amel temps.
Waxi Waxi dof lay wax.
Loolu la wax.
Boo demee kulu naa yi la rek.
Ak tuuma la de.
Kulu naa yi, kulu naa yi. Ah, garaawul, man amul problème, jox naa leen ginnaaw, man dara safuma, man amul problème man. Ay, yow tamit xanaa gisoo bi ma nekkee Sénégal, man dañ ma doon tëjee tëjji samay commentaire, lu ne ñu ma ko wax, di saaga, di def lu ne. Ba tey ji maa ngi fii di commentaire yaa ngi baax, gisoo léegi.
Waaw, mais Mais Bada, par exemple tey Bada, tey ma waaw, kon ma posé la ci question, par exemple tey kii dugg na ci live bi.
Bada sër ngay dégg.
Wax bi xaw nga wax bi nga mu xaw laa métti ba nga ne nañ bàyyi mu jàll.
Métti ma de, damay bañ ñu yàq sa émission parce que gars yi dagg, ñi ngi dagg, comprendre nga? Loolu laay bañ. Li ma nekkoon di wax dafa am solo parce que ci réew mi la, maa ngi ci réew mi fi mu toll nii, nekkatuma sax ci affaire bi, man nekkatuma ci yooyu caaxaan yooyu, génn naa ci. Fi mu toll réew mi ma ñor. Mara di peuple ci réew mi la nekk de, barke Sidi Birahim.
Mais attends, mais attends.
Waaw.
Man li ma mënul comprendre mooy yéen da ngeen a nekk ci ay dagg ak yooyu. Man nekkuma ci dagg, man damaa nekk ci ay yàqal ma, déedéet, man damaa nekk ci laajte nga tontu. C'est-à-dire tey nit wax na loo xam ne nii amaana amu ci, ñun amuñ ci benn preuve, mu wax ne da nga ko ameel 8 millions, ñu coupé ko, nga ne nañ coupé.
Waaye am
Léegi yow ma baal ma baal ma.
Sénégal ñëpp xam nañ ne Mara du peuple jubut. Déglu ma rek, Mara du peuple kenn du ko dénk ndax du remboursé. Loolu wax ju yàqu la. Kan mooy xool sëñ Bada di ko jox naan ko am yow tamit jàllal ci leen émission bi day yàqu rek. Ah, yow tamit doo ma bàyyi nga Mara du peuple moom. Xoolal, waxuma la 8 millions, mais 20 bu 20 bu 20 bu duggoon tey transfert Sidi Ibrahim laa lay wax, du ma remboursé, man du ma joxe fa. Xoolal jikko borom ak ba ca pax nii laa mës a mel. Man dama mës a trian, musuma jub, man dama mës a trian, mooy sama deuxième tour. Aw ma problème, maanaam xaalis aw ma ci ngor, du ma delloo. Barke Sidi Biram, du ma man kenn du ma dégg. Suñu waa kër, xoolal, sama yaay dafa yor natt, sama yaay dafa yor natt de, mais xoolal, bu ñuy natt si, buñ fa fekkul maire bi, buñ ma gisee dañuy dëppaat. Bu xoolal, Wala ñu jox ko soxna si. Sama jabar mooy téye natt yi. Mais man kenn du ma jox natt. Sama yaay da lay woo ba nga ñëw, mu wax la lu leer ne la sëñ Bada mii mooy kilifa kër gi. Mais ni nga koy gis nii dafa matadi, wayul 100%. Mbirum xaalis bu leen jëflanteeg moom. Ñoom wax nan ma ko. Loolu sama waa koñ sax xam nañ ko ni. Man sama waa koñ, meeru koñ, kenn du jëflanteeg man xaalis. Fi mu toll nii xoolal Ahmed, sang bi, sang bi wuy ma, mën naa laa may 200 000, mais soo ma dénkee 50 000 wala nga lebal ma ko, du ma la fay. Feebar boobu laa am. Loolu man suñu waa koñ xam nañ ko di loolu. Loolu man boo may yàq mënoo ma côté boobu baaxut. Wuy ma, man kenn mënu ma yàq ci Sénégal parce que bu dee cim xaalis jubuma, bu dee ci wàllum jigéen cagala, parce que gis nga ko bu yàggul dara. Fii nañ fi doon nekk naan nogay karaak mu taxaw ci internet bi naan maraat di problème si mais caay jaag koy bu ndaw baag nag man loo may mën a yàqee dara safuma. Bul yàq sa émission, nanu jàll ci réew mi. Jamono jii nekkatuma ci caaxaan yeeg yooyu, maa ngi ci réew mi. Réew mi ma ñor yow tamit Ahmed, bul yàq émission bi. Ah, man sàcc laa, loolu du problème. Wuy ma, man sàcc laa, man ñëpp xam na ne sàcc laa, awma problème boobu. Jàllal ci leneen. Man du ma sàcc yi nga xam ne dañuy taxaw di weddi naan du ma sàcc ak yooyu, man sàcc laa, awma problème boobu. Su ma gisee lu may dóor, damay dóor. Damay
Waaw, léegi may leen ma, may leen ma, léegi may leen ma. C'est-à-dire benn.
Waaw.
Benn mooy gis ngeen ki woote léegi nii sànq. Du dëgg de pour nit ñi nga xam ne ni dañuy woote. Kii woote léegi nii sànq.
Man de dara safuma ci Dëgg ak ñàkk dëgg.
May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek ma expliquer fii. Ki woote léegi sama téléphone.
Xaw ma ku ñàkk jom ba pare. Man xaw ma loo koy.
Bay wax. Bay wax.
Yàlla.
Du dëgg. Lu ko waral parce que question laa bëggoon a poser ki nga xam ne nii moom mooy Bada. Li ma ko bëggoon a foofu wax kon mooy kenn day woote ñu wax ko la wax ko benn wax laaj ko ci mu xool ñu xool ndax dina ko métti. Bu ko méttee ñi laaj kon ci question boobu lu waral nga tuumaal tey nit tuumaal la dara du dëgg ngay tuumaal doomu aadama yi. Loolu lañ ko bëggoon a poser mais fi mu toll nii yàq na question bi ba mu jeex tàkk.
Ah, man yooyu saf man Ahmed damaa ñàkk jom ba pare, man yooyu dafa garaaw. Man au moins daray jom xoolal tous jom au moins xoolal bañ naa ko ba xoolal man samay taat sax dafa tàcc taatu tubaab laa yor. Ahmed xanaa seetloo ma bu baax. Dugal sama vidéo yi nga xool vidéo yi wuy ma dugal nga xool man taat yu tàcc laa yor mbas la def nii wàcc. Man damay yéemu sax damay seetu sax di yéemu. Biddaay xam naa ne ñàkk a dàmp gi la parce que sama yaay dafa xawoon a taxeel dàmp ma normal. Dégg naa sama maam moo ci doon nekk te sama maam mag la woon maanaam loxo yi baaxutoon bu doon da doon kar kaw te damaa soboon loolu mooy problème bi dàmp bee jaar yoon. Xanaa xamoon looloo ma yóbbee sax gàttaay gu metti gi xamoo ci loolu ni ma gàttee nii du yoon parce que man sama papa gàttul mais gisoo ñàkk a dàmp gu metti gi parce que mère bi dafa xawoon a tayel. Waaw loolu la jàllal ci leneen.
Kii ak Adamo de xaw ma kan moo ci nekk automatique loo ci laaj mu tontu la feneen.
Moo gën a nekk automatique moog yow yéen ñaar kay automatique ngeen. Man manuel la manuel damay dugal première retrocasé dugal deux retrocasé dugal trois retrocasé dugal quatrième retrocasé laal cinquième Retrocasé laal sixième.
Wóor na Rasulullah. Fi ma waroon a yàqu man bi may dem kaso aw ma njëriñ mënuma dara. Toog naa atum Yàlla boo xamante ne nii mën naa ne sama soxna ah ñaari yoon laa fanaanoog moom te benn bi màggal Tuubaa la benn bi Tabaski pare naa ci parce que Aliou bi ma doon daw moo bëri toogatuma woon ci appartement yi rek laay fanaan ci appartement yi rek laay nekk càgga ji wër ma waaw càgga ji wër ma kese.
Dëgg la de bu doon ba léegi tabax naa kër.
Suus volet. Suus volet.
Dëgg Yàlla Lu ma yor jox naa leen ko.
Loolu rek laa nekkee woon.
Man kay dese lu ma leen dara lu ma mës a yor rek bokk naa ko wax dëgg Yàlla.
Muy neex rek. May dem. Dem naa ba amatuma njëriñ.
Wax dëgg Yàlla.
Mënatuma dara.
Dëgg Yàlla jàmbaar
Tosi nuyu naa la. Dara mënatuma ko laa wax. Su ma nee dara mënatuma ko mooy ci wàllum jigéen dem naa ba mënatuma dara parce que loolu kenn amul garabam. Matin midi soir guddi bëccëg càgga ju ndaw ji nga xam ne duñ sonn duñ découragé duñ.
Waaw sama question mooy tey Serigne Bada tey bu ñu gisee ñi nga xam ne nii tey lépp tey wax nga ko fi am nga ay doom ñoo xam ne nii ay doom yu jigéen lañ am na koo xam ne nii day jàng alxuraan tey Serigne Bada lépp loo xam ne nii nit dugal na ko ci internet mi du génnati nga am ay doom ëllëg ñuy màgg doo xalaat saa yoo waree wax dara est-ce que rafetul nga war a xalaat suba ndax suba am na te yaakaaroo ñu ne mën ngaa dund abadan di def TikTok wala doon màgget di def TikTok jàppoo ne tey jot na nga xaw a mën a nga mën a changer ci sa waxin wala jëfin ci TikTok bi wala.
Ah, Mara du Peuple koy wax dëgg Yàlla moom lu baax la nekkee ci réew mi, ci lay dox, man ci lay wax, man ambiance laa woote. Sama digganteeg caga ji longue histoire la, parce que ni ma la ko waxee léegi nii, gis nga bu ma remboursé woon li ma lekkal yëpp, barke Sidi Birahim, kenn du ma ëpp xaalis ci réew mi, kenn du ma gën a tekki. Ëpp na liñ jël ci man, lu ma mës a am rek bokk naa ko ak ñoom. Moo tax man ak ñoom wax dëgg Yàlla du yomb. Waaw, noonu la demee. Ñëwal beneen question, da nga am beneen wala jeex na? Mën naa dem de, parce que reeragu ma de, wala des na, dama xaw a sonn nga ah.
Man kay fi mu toll nii, man kay da nga yàq sama live fi mu toll nii, yàq nga live bi jeex tàkk fi mu toll nii. Man kay fi mu toll nii yàq nga sama live fi mu toll nii, ndax li ngay wax fi mu toll nii xamatuma sax fi mu toll nii fan laa jëm. Mais tey ma laaj la benn mbir. Dama la ko posé benn question, tontu woo ci. Nga may wax, dama ne la wax ji ngay wax nii muy wax joo xam ne nii wax ju salte la, su ma mënee wax. Tey jàppoo ne tamit tey say doom dañ koy dégg.
Déedéet.
Sa yaay da koy dégg.
Sa wax ju salte loolu say wax la yow.
Mais wax ji nga wax nii ci wàllu xale yi jigéen ñi, wax ji nga wax nii ci li nga nekk ak sax soxna yooyu, jàppoo ne du waxu boo xam ne waxu mbedd la. Wax ci TikTok bi la.
Maa tane rox Roqee Fall, parce que moom jigéen la, kenn du ko takk, parce que jigéen juy wax lu ñaaw kenn du ko takk pour am ak moom ay doom, parce que doom lu mu nàmp rek loolu lay tari. Mais fi mu toll nii boo dee takk jabar ñëw ci kër gi, ñu ne la kii doomu sëñ Bada, da nga naan da nga ko fay romb ne ah bàyyi ja de moom garaawut, ndey ja ngay xool ndax baax na wala baaxut. Parce que man bi may takk soxna, ndey ja laa dem xool yi. Ba ma demee ndey ja may ma café Touba ma naan, mu toog ci suuf, ma gis ko, laa ne sama waa ji kobos ko. Sama waa ji tamit ne ma ah fii nga doon seet, fii nga doon wër, am foofu laa am soxna. Moo tax ba ma ci amee doom, wax dëgg Yàlla rëccu ma ko. Man ba ma waree tànn, maanaam man Mara du Peuple, gis nga li Sénégalais yi comprendre mooy ba ma ca tollee la ma war a def yëpp def naa ko. Mais jamono jii nekkatuma ci yooyu, mais man li ma war a def yëpp def naa ko, wax dëgg Yàlla mos naa lu ne, defee naa ko nu ne, comprendre nga. Mais fi mu toll nii maa ngi commencé jël âge, yaa ngi may dégg, maa ngi sama bopp, j'ai ma famille, j'ai élevé mes enfants, ñi ngi ci yoon ba ña ngay doxal. Waaw.
Lu tax booy wax saa nga wax sa bopp?
Ahmed, xanaa xamoo ne normalement man société Sénégal damaa waroon a fay, xamoo ci loolu?
Mais lu tax booy wax saa nga wax sa bopp ngay tudd keneen? Lu tax sooy wax saa nga wax sa bopp ngay tëkkale sa bopp ñeneen?
Parce que damay joxe exemple, xam nga tey damay joxe exemple, lu bon lu ne am na ko moom. Tey boo doon wax lu bon da tey jii maanaam da ngay jox Iblis ngay tudd, da ngay muslu a'uzu billahi mina shaytaan rajim kadi kani jam Iblis saa su ne moom yëf yi du ko moy, faaw ñu tudd ko. Ñoom tamit seen mbon moo àgg foofu ba tey jii ku jóg da nga leen tudd ci mbon. Ñu baax ñi tey su ma dee wax danaa leen tudd te da nga ko dégg, maanaam noonu la demee rek, comprendre nga? Comprendre nga? Man sénégalais yi dañ ma waroon di fay, Ahmed, sénégalais yi dañ ma waroon, maanaam man peuple Sénégal dama waroon di fay. Barke Sidi Birame, maa ngi liggéey liggéey mucc ay, liggéey bu rafet, liggéey bu am solo sax.
Lu tax Lu tax ñu war laa fay?
di feeñal li nëbbu. Yaa ngi may dégg? Di wax li nëbbu.
Lu tax?
Damay feeñal li nëbbu, di wax li nëbbu.
Lu tax ñu war laa fay?
Policiers yi di am renseignement, ah gendarme yi di am renseignement, parce que lu wow kongu laay teg ci taabal ji, parce que man ay autorité laay séqal, du ma séqal ku ndaw, déedéet, musuma du ma séqal ku ndaw. Man du ma attaqué sax ku ndaw ci réew mi, man ponkali rek laay attaqué. Boo seetloo ponkali rek, wax ma doo xam ku ndaw ku ma attaqué, séquma ko ak ñoom, déedéet. Waaw, noonu la demee.
Tey dafa am dañuy laaj. Ba nga ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaso bi, mooy ñoom Farba Ngom ak ñeneen ñi. Dañ laa jox xaalis pour ngay wax ci ñoom lu baax?
Waaw, xam nga li nga laaj nag moom, waaw, xëy na ni nga ko ni mu la arrangé nga koy laaj, mais nag li nga laaj moom wax dëgg Yàlla question bu doy waar la de, ndax nit dalaa jox yow xaalis nga di ko waxal lu baax, loolu question bu doy waar la nga am nga wax dëgg Yàlla. Seetaatal question yi, waaye question yi maanaam nay gën a rafet nga, parce que gisoo Yàlla suñu borom même bi mu waxee jaamu yaa ayyuhal lazina amanu la wax, yaa ayyuhal lazina amanu, wuy ma ñiy rafetal tey sellal la wax. Kon ndeke rafet am na, mais sellal mu gën a set am na. Kon question bi waroon naa gën a moderniser. Waaw, mais xam nga dinaa la ci wax, Yàlla def na dugg naa kaso, fekk naa leen fa, ñenn ñi fekk nañ ma fa, séq nañ teraanga, ma teg ma gis xam lu ma xamutoon ci ñoom, ñu xam lu xamutoon ci man. Ndax falaa nekk ak président Lat Diop, maa ngi koy nuyu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu tekkil ko bracelet. Ma gis ko, daan ko dégg ci biti ñu naan daan def social. Bi mu ñëwee ci kaso bi teg naa ci sama bët, ndax génn na fa ba génne fa sax ku dul sénégalais, jëlal fa nit yu bari ay avocat. Farba Ngom bi mu ñëwee jënd na fa ay télévision, def na fa ay climatiseur, def na fa lu ne, ma teg ci sama bët, daan fa dimbale ay nit. Ak Badara Gadiaga aussi daan fa dimbale ay nit, ñu am kóllëre.
Mu dox suñu diggante, ma xam ne ñii ay nit ñu baax nan, wax dëgg Yàlla. Ma leen di ndamoo, di leen safoo, di leen sagoo, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne dëgg dëgg ñii moom ay nit ñu baax nan. Waaw, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, ñu génn ci jàmm ak salaam, mën a dellu seen njaboot, barke Alxuraanu karim.
Sëriñ Bada.
Waaw.
Lan mooy sa CV?
Ah, CV ya, CV ya ma am ma nga, CV ya ma am ma nga tribunal ak police. Loolu mooy CV. CV yi ma nga police ak tribunal. Man CV yooyu rek laa mos a am ci àdduna. Maanaam plainte yi, bu ñu ko plainte ba pare, la ñuy bind ca biir plainte ba: sëñ Bada moo saaga ndey kii, sëñ Bada moo def nii, sëñ Bada moo wax lii, sëñ Bada moo xàmp tàngal bi, kii naan da koo macc ak yooyu daal. Man CV yooyu laa am, ma nga police ak tribunal. Waaw, loolu laa xam ci CV, parce que sama jàng soriwul, sixième laa yem. Comprendre nga? Xam nga kon kooku mënta am, matuta am CV. Man matuma am CV, bàyyi jàng.
Sab liggéey bi nga dalee am âge liggéey ba tey, lan ak lan nga liggéey?
Damaa mës a liggéey nag, wax dëgg Yàlla, gaynde laa fàq tëdd. Liggéey naa fu ne, dem naa Guinée.
Loolu mooy CV tamit, loolu mooy CV. Donc lan ak lan nga liggéey ba toll fi nga toll nii?
Mais jànguma, mosuma ci am CV. Man maanaam entreprise yi ma daan liggéey sax amul këyit ak këyit. Maanaam ñëw taxaw rek la, nga xool ma, ma neex la, nga test sama, daal di may jël ma liggéey. Weer dee nga fay ma, defal ma ko ci enveloppe. Man signé sax, temps signé sax awma ko, parce que damaa bëgg xaalis. Boo ma joxee ginnaaw, ma wan la ginnaaw, ku dem ku ne dem. Musuma lijjanti loolu, te liggéey naa ci entreprise ba tàyyi, wax dëgg Yàlla. Mais musuma am CV, musuma déposé CV. Bu dee CV rek doo ma jël, wax dëgg Yàlla. Man police rek mooy jël sama CV.
Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey ak lan ak lan nga jaay?
Kër normal, kër kay lépp laa ci liggéey. Ni nga may gis ni ingénieur bu mag la, du ma ko ndaw de, barke Sidi Birame, lépp laay liggéey. Amul dara lu ma ump ci bâtiment, ndax dama cee yàgg moo tax, maanaam dama cee yàgg, dama cee mondialu daal, comprendre nga? Damaa mondialu ci bâtiment.
Depuis ñaata at a ngi nii liggéeyoo?
Covid ba, ba Covid ba ñëwee la liggéey bi taxaw. Boobu maa ngi sama oto, yor sama entreprise. Man entreprise banque yi laa doon gagné, banque yu mag yi ak société yu mag yi. Sànc kër yi dama demoon ba bàyyi ko, parce que dama doon liggéey, jàng métier fi ma war a jàngee am ko, comprendre nga? Tukki dem Guinée équatoriale ci Atepa, def fa 4 ans ba 2008 ma ñëw Nigéria, fekk fa sama mère ak sama sœur, di leen jàppale ci commerce bi un an. Ma ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, ma tijji atelier di liggéey. Mais comme dama trian, jubuma, maanaam jubuma, comprendre nga? Su ma liggéeyee nga commandé ma 10 portes, neuf portes laay libéré. Bu ko defee nga may woo téléphone naan ma: "Booy, foo toll? Kañ la commande bi di ñëw?" Ak ma naan la suba ak ginnaaw suba. Damaa dem nga ba sonn ci yooyu, ba sonn ci loolu. Te it maanaam client bu ma xas a jëflanteel, liggéeyal la benn yoon, doo ñëwaat, parce que du ma du day manqué, comme ni ma la ko waxee, fenêtre day manqué, wala fu ma war a def soin manqué, wala nangam. Léegi ci laa xool ba xool, xam ne comme man jubuma, mais bu dee liggéeyu entreprise, su ma demee ca wa paaba, day jënd matériel am, kal ma laaj ma ñaat la may fay, mu fay ma sama xaalis, ma daal def sama poche, maa ko moom. Su ma demee taal ko. Moo taxoon mujj gi ma tëj atelier bi, focus ci entreprise yi, kenn du ma woo, kenn du ma lijjanti. Noonu la kaa bi demee. Waaw kay, waaw.
Waaw, léegi kon jàpp mën nañoo jàpp depuis bi nga xam ne nii nekk na mooy Covid bi ba léegi liggéeyoo.
Waaw, ba léegi liggéey, mais maa ngi liggéey parce que maa ngi ci reen yeeg sunguf yi. Fii may wax ak yow, maa ngi defar ay cuuraay yu doy waar, cuuraay yu bayre yoo xam te ne bayre ak tijjeeku, maa ngi koy defar fi mu toll nii, yu doy waar, cuuraay yu bayre ak tijjeeku. Maa ci sut, maa ci mën, maay wax ak yow.
Ah, kon léegi da ngay sëriñ nga fi mu toll nii.
Loolu laa mos a doon, loolu laa mos a doon. Man jiiñu ma ko, jiiñu ñu ma ko di ba ma doon ko di, dama ko judduwaale. Man ca daara ja laa nekkoon, nekk gone gu ndaw di jàng ci daara ja. Xam nga daara ja, kenn ku ne da ngay am sa tur. Déggoo ñu naan ay sëñ bas pi tax ak na nangam ak nuuru nangam ak yu kenn xamul. Kenn ku ne ndongo yi dañ lay wutal tur. Man dañ ma amoon tur parce que benn jour laa taxaw di saw ak ndongo yi, ma génn taxaw nii, xale yi gis karaw yi, ah rek booy yi tëb ne Seex Coq. Man Seex Coq nan ma doon wooyee daara ja, Seex Coq.
Ey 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 ma.
Loolu la ma doon wooyee daara ji di. Ah, mais surnom la, surnom la, du ma ko bañ. Loolu la Yàllaa ko dogal di. Yàllaa ko bind, damaa bind sama bopp.
Waa, jégal na, waa, xaaral, jégal naa la.
Tey samay ami d'enfance buñ seetaanee lii, ñi nekk Angleterre wala Amérique, buñ déggee dañ xam ne kii mooy sëñ Bada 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 man nekkaloon, dañ koy xam di. Loolu nag ma doon wooyee Maanaam seex boobu, lu tax ma indil la seex bi, dama lay indil li tax ma teel a nekk sëriñ, ne la moom laa judduwaalee.
loolu jégal na.
Tudduma seex de, tudduma seex. Léegi lan moo tax gone yi, ndongo yi seexal ma? Loolu jarul laaj. Looloo tax ma indil la seex bi. Moo tax nekkul gàcca. Déggool ma la seex nan ma wax.
Neewuñu ma Bada cokk de. Munoon ma ko wax, day gën a ñaaw. Lan laa ci mën?
Waa, xaaral, xaaral léegi, waa léegi.
Li may wax kat ay ñëpp ko am. Ahmed, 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 déglu ma. Ahmed, bul ma yóbbu kër yaama te awma fa néeg. Dama ne li may wax ñëpp a ko am, moyut kenn ci ñi ma ko sañ a wax. Kon luy problème bi? Waxuma lu ay di surnom la, dañ ma ko tuddee woon. Noonu laa tuddoon. Sama waa kër di ma ko wax, di ma ko wooyee, ma ciy xeex.
Wax ju rafet sarax la.
di ci Xuloo. xeex sama indépendance ba loolu Deñ ba kenn tuddeetuma ko, dama ko xeex li.
Wax ju rafet wax ju rafet sarax la. Waaw, wax ju rafet, waaw, wax ju rafet sarax la. Na wax nga ko fi sànq, xanaa wax ju rafet.
Waa léegi cheveux.
Wuy ma.
Mais léegi écoute-moi, léegi les cheveux en bas, léegi wuy ma, cheveux en bas léegi jeex na. Comme yéen bu ñu waxee ci tubaab ngeen ne non naa nga, bu ñu waxee ci olof ngeen bëgg a garaawal. Cheveux en bas léegi amul problème, ñu ngi noonu, waaw.
Bada, Yàlla baax na, Bada.
Waaw, léegi mën nga ma yeewi wala mën na tàggatoo de xanaa.
Non, ñaar waa ji.
Non naa nga
Sérieusement laa doon yow, mënuma def ak yow sérieuse parce que man sérieux laa def Sama
Yaa ko yàq. Ba waajo duggee nga ko yàq. Fi mu toll nii émission bi gaa yaa ngi doon xaar, mais yàqu nga ko. Man sax fàtte na wax fi mu toll li ma waroon wax sax fàtte naa ko, parce que noonu laay def temps yi, damay tëb, xel mi day tëb. Man xawma lu xew bi ma duggee Maroc ba léegi, maanaam du ma enregistré normal. Man affaire bi ma jaaxal, xel mi ni may non ni muy tëbee dafa ñaaw, day tëb léegi. Maa raw ma ña tafañ, dama fàtte naa, réer naa ci carte bi.
Waa Léegi ma laaj la, Bada.
Waaw.
Boo fayee sa live ba wéet, est-ce que doo rëccu?
Déedéet, man du ma koy rëccu nag, wax dëgg Yàlla. Man lu ñëw ma sante ko Yàlla. Maa ngi ci cant gi, Mara du peuple daal mi ngi ci cant gi, wax dëgg Yàlla maa ngi baax, alhamdulilahi rabbil alamina. Allahuma amsa liya bi nihmatin aw bi ahadin min xalqi min la sharika lahu wa lakal hamdu wa laka shukru, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Maa ngi ci cant gi.
Waaw, sànq da nga ne sëriñ nga.
Waaw.
Te da ngaa jàng alxuraan. Ma lay laaj benn mbir.
Waaw.
Tey loolu am na kenn ko wax, kii nee na Mohamed laajal ma sëriñ Bada. Tey man sëriñ Bada, su ma duggee ci jàkk ji, man su ma duggee ci, suñu àndee man ak yow, ñu dugg ci jàkk ji, man ma dugg taxaw, yow nga dugg toog, kan moo ci def li war?
Waaw. Waaw, xam nga yooyu, xam nga wax yooyu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, comme yow ab saagakatu ndey nga invité woo imam. Déet, dama bëgg mu leer de, invité woo imam. Déet, damay bañ nga suruxal ma, pëtëxal ma laay bañ di duma imam di. Yaa ko tey. Boo bëggoon ku la wax ci diine ji, da ngay invité Oustaz Mouhamed Mbaye wala Pape Hann, mais doo ma woo. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom lu ma ci wax xam naa ko nag, mais du munu waaw, du sama yëf. Noonu la demee. Yow xam nga li ma mën, xam nga li ma aay, woo ma ci.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga léegi da nga wax ne ni man kenn du ma dugal parce que da nga ne saagakatu ndey, te yow sànq wax nga fi ne man du ma wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Yow doo tuumaal ko. Man li tax ma invité la bokk na ci.
Waa léegi Mohamed Léegi Mohamed, Yàlla dajeeg jaamam ne ko dinaa la defal lii, dinaa la yëkkati, dinaa la dugal àjjana, duma la rey.
dama dugg ci ay laay.
Jaam bi dox 10 mètres tasewaat ak Yàlla, mu rey ko, lakk ko, dugal ko safara. Boroom xam-xam yi nee nañ ba tey wax Yàlla dañut. Yàllaa ngo li may wax ni kenn du ko dindi. Yàlla day jëfee
Comprendre ma wax ji nga wax de.
Ah, li ma wax nga parabole la nga da ngay déglu.
Maa ngi déglu kay.
Dama ne
Waaw.
ab jaam taseeg Yàlla, Yàlla ne ko maanaam ku jaamu Yàlla daal, jaamu Yàlla ba Yàlla wan ko ci gént wala dara, ne ko nangam, yow daal dootuma la rey, dinaa la dugal àjjana, dinaa la may nangam, may naa la nangam, defal naa la ko. Yàlla tasewaat ak moom, rey ko, lakk ko, te wax Yàlla puusut, randuwut, te wax Yàlla dañut. Déglu dafa am solo de. Sénégalais du déglu, sénégalais du déglu, dafa yàkkamtee saaga ndey nit ki kiy wax. Mais dee leen ma déglu, dee leen ma dégloo pare, ndax li ma wax naka laa ko waxee, ndax dama leen a jottali wala maa wax. Dee leen déglu ñaar yooyu. Loolu moom bëggoon naa ngeen di déglu bu baax, ndax maa wax wala maa jottali, ndax léeg-léeg damay jottali ñu di ma saaga te xamuñu ne du man maa ko wax. Dama wax ni affaire bi amee. Man lantiloor laa, boo defee diwlin mu jàll, boo defee ndox mu jàll. Moo tax sénégalais léeg-léeg naan ma Mënuñu la xàmmee, mais du ngeen ma xàmmee, mennum sëñ Bada bi la ba léegi rek. Mais
Kon sëñ kon mën nañoo wax Kon mën nañoo wax Sëriñ Bada saaga kat lañ invité.
Ah. Dama ne est-ce que saaga naa fi ndey?
Ah, yaa ko wax de, yaa ne ma saaga kat laa fi invité.
Non, dama lay non Non, damay laaj, saaga naa?
Non, man fii moom kenn du fi saaga, man fii moom kenn du.
Waaw. Kon kay jeex na.
Man moom fii moom kenn du fi saaga.
Kon kay non, déglu ma, kon kay jeex na, kon loolu du débat bi.
Mais yaa yow kay laay laaj, moo ma jaaxal bi nga ne saaga kat nga invité.
Mais Sénégal man Télé yëpp, rajo yëpp laay dem Sénégal, xam nan man maay kan, mais du tee dañ may invité, la ma séq ak ñoom laay wax ak ñoom, su ma paree dem. Noonu la demee. Man ma sens interdit.
Sëñ Bada Quand matin, sëñ Bada, quand matin, quand midi, quand soir, est-ce que avenir la da nga si gagné dara?
Ah, loolu de boo ko xamee nga wax ma ko. Wax dëgg Yàlla, man de sama liggéey laa yaakaar.
Question la, question bu may laaj la rek.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, sama liggéey laa yaakaar, di ci liggéey, yor sama compte TikTok bii, di ci joxe information, di ci def ay publicité, ñu di ma fay. Gis nga ko fan yëpp, boo duggee sama page TikTok da ngay gis coupon 221, ci moom laa focus parce que jamono ji mooy fay naar bi. Maa ngi ci coupon 221, comprendre nga?
Coupon 221 mooy lan?
Waaw, ak ku mel ni sëñ Fallou xel comme si yi, ñooñu ñëpp dama leen di publicité, waaw.
Waaw, lan mooy coupon 221? Loolu mooy lan?
Coupon 221 mooy naar bi rek, carte la, carte xaalis bi ngay dégg. Xam nga léegi bul fàtte na nga réew mi nga carte katu xaalis yi dañuy fay salaire, dañuy fay salaire gars yi de, carte katu xaalis yi dañuy fay bureau kat.
Kon yow da ngay promouvoir, kon yow da ngay promouvoir képp kuy carte xaalis.
Dama ne Déglu ma, déglu ma, bul ma yóbbu kër yaama te uma fa nekk. Njiitu réew mi ci boppam moo leen signé, sunu kilifa ñun, le père de la nation moo signé. Man awma lu may wax ak Yàlla de, le père de la nation moo ko signé ne nañuy fay impôt, di fay gars yi ay salaire, di daggal bureaucrate yi. Nii la kaa bi demee. Lu président di def nag, réew mi digle ko, digal ko réew mi, man maa nga ca laa ne, point final, ma kenn tudd, voilà. Noonu la demee.
Kii sëñ Bada, est-ce que nit mas na laa contacter pour fay la xaalis juste pour nga taf nit yàq ko?
Déedéet, loolu nit sañu ko, wax dëgg Yàlla. En tant que mara du peuple, li may woote ak li may doon sax du doon benn. Loolu nit sañu ko moom, wax dëgg Yàlla. Déedéet, man kay kaa nga may jox, expliqué ma nit daf maa ameel xaalis, bañ maa fay trian la, yóbbu nañ ko police, nanguwut a fay nangam, nga jox ko mara du peuple. Te man bala maa agir damay dugal message ba pare ne la salaam, nga gis Serigne Bada Kéemaan bi. Serigne Bada Kéemaan moom koo gis bu la message di nga ko tontu, comprendre nga? Ma wax ak yow njëkk ci suuf ba nangoo nga fay. Defal naa ko ay nit ñu bëri, barke Sidi Birahim, barke Alxuraanul Karim, kenn du ko yëg. Bu ma demee ba xam ne da ngaa dëgër bopp, nar ngaa lekk xaalisu jàmm, nit ku bon nga, ma teg la nga ci réseau yi, te du ma ci bañ dara. Su boobaa lu ñëw rek attan naa ko, mën naa ko dékku. Noonu la demee. Wala kuy toroxal jigéen, yaa ngi may dégg, toroxal, jàpp sa jabar, ah, au lieu nga defar ko, toroxal ko ba pare fase ko, bàyyi ko noonu. Kaa yu mel noonu du ma leen yërëm, dama lay génne carrément, taf sa photo. Noonu la. Man damay liggéeyal Yàlla, maanaam daal mara du peuple day jaamu Yàlla, parce que nit ku ne li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Dana wax gars yi ñoo xamul sëñ Bada rek, barke Sidi Birame, man ci laa ne lijjantiwuma kenn, sama marchandise laa jaay, ñaanuma kenn xaay, tàlluma kenn loxo. Mara du peuple, wax dëgg Yàlla, ci boppam la nekk. Kenn mësul gis transfert bu dugg wala nangam. Nit mën naa seetaan sëñ Bada Kéemaan, mu dindi sa stress, faj la, ah, nga ne ko numéro Wave bi, mu jox la ko, nga laal ko Wave. Te man sama numéro Wave Sénégal yëpp Waaw, jërëjëf.
émission bi jeex na, sëñ Bada. Émission bi jeex na, sëñ Bada.
parce que sonn naa quoi, vraiment tamit. Waaw, sonn naa quoi, vraiment. Non, dama sonn, wallaay dama sonn, barke Sidi Birame. Wala Yàlla, sonn naa bilaay, damaa bëgg a reer, reer baa ngi nii fi mu toll nii. Dama sonn parce que entraînement laa jógee sànq, damaa xaw a sonn, maa ngi te xam nga wax daa metti. Te comme ni ma koy waxee rek, waxkat day làmb, day wax ba làmb taatam ne du bii, comprendre nga? Mën naa fee toogaat wax lu ëpp wala yooyu nangam ak nangam, loolu laay bañ. Fi mu toll nii kay, boo ma yeewee nga ma jël nga sang bi, yow bu baax nga wax dëgg Yàlla.
Sëñ Bada, yeewi naa la, yeewi naa la. Man sama laaj sama
Waaw, léegi yow da ngay coupé léegi nii wala coupé woo? Yaa ngi ci live ba léegi wala nu mu demee noonu?